Di nuyu suñu président, di jël nuyoo bi di ko jiital ci moom, di ko gërëm, di ko sant ci teral bu mu teral xale yi, macha Allah. Di am kontante bu baax ndax xale ku ko teral Yàlla teral la. Di ko gërëm, di ko sant ndax lii miin nañ ko, du c'est la première fois. Ñëw na ba Grand Yoff teral ñu, du benn du ñaar. Ñu ngi lay sant, waa Grand Yoff ñu ngi lay sant di la gërëm, amoo morom, macha Allah.
Merci Ba Diédhiou mooy wax ci turu xale yi, Ismaïla Junior Diédhiou.
Lettre de remerciement. Noël. Noël est la plus belle des fêtes de l'année. Cette belle fête vient amplifier nos sentiments d'amour et d'amitié. Ce beau cadeau de Noël que tu nous as offert a comblé de bonheur. Offrir le cœur est la plus belle façon de dire je t'aime à quelqu'un. Monsieur Tonton Bencheikh Diallo, nous vous remercions grandement, nous vous remercions respectueusement, nous vous remercions avec la plus grande des reconnaissances. Qu'il soit joyeuse fête à vous, Tonton Bencheikh Diallo, et meilleurs vœux de bonne année. Merci.
Il a parlé au nom de tous les enfants. Merci Junior.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di remercier suñu président Boudal Diallo mi nga xam ne moom bàyyiwul fen, mu ngi ba Ngor. Man Ngor laa jóge ñëw fii, nekkuma Grand Yoff mais Ngor laa jóge. Mu ñëw fa def fa teraanga ju rëy rëy rëy, ndax li muy defal nii suñu doom yi teraanga la bu rëy. Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér ak wérle, loo mun ren bu déwénee mu yokk yokk ba yëkk sa kaw sa kanam rek.
Merci beaucoup, madame Guissali Samb.
Ay mu jal jal tarkalla ndeysaan.
Merci beaucoup sëñ bi. Salaamaaleykum, maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, macha Allah, di santaat Yàlla bu baax a baax ba mu ñu mayee ren ñu fekkee waat deuxième édition 2021 bu Arbre de Noël APD ak GIE Synergie Action. Donc lu ñuy wax rek mooy, monsieur le président, ñu ngi lay ñaanal, amuñu sa fay, yal na la Yàlla fayal boppam. Lépp loo mën ren, bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp. Arbre de Noël bii yàlla na am commencement mais Yàlla bu mu am fin. Xale yi nga xam ne yaa ngi leen di bëggal, Yàlla nga toog ba ñu lay sargal, monsieur le président. Donc kontaan nañ si yow, ni ñu kontaanee si yow, yal na Yàlla kontaanee noonu si yow. Wërsëg bi gën a yokku, teraanga gi gën a yokku, ndax xam nañ ni su yokkoo rek ñun dinañ ko yëg, macha Allah. Maa ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, donc di souhaiter ñëpp aussi bonne fête. Merci.
Sama bopp nga nekk sama deret, macha Allah. Ñu lay ñaanal gudd fan ak wér ak wér la ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Fallou mi nga xam ne mooy sama soppeek barke Serigne Babacar Sy. Képp koo xamante ne yaa ngi fi rek, yal na la fi Yàlla bàyyiwaat, ñu koy feete ay ati ati at comme ni ko soxnay waxee. Ndax olof ne yaa baax mënta paase yaa baax, ndax ku fi taxaw rek sa mbaax lay wax, te mbaax ci deret lay nekk, mënoo koo faxas mu wadd, mënoo koo sànni mu wadd. Donc koo judduwaay, ndax sa yaay laa ñaanal, sa baay ñaanal la. Ma nekk koo xamante ne ki tamit damaa ne si télé bu mag bu ñu naan Ira TV, ma nekk fa journaliste ci Ira TV, di fa def ay émission yu mucc ayib, macha Allah. Jël naa la émission, kon ñëw naa ba sa kër. Kon bu dal jàll, bu ñuy wax ci yow lu baax waxuma ci, kon day nuru leneen. Ma lay ñaanal rek gudd fan ak wér ak wér. En même temps artiste comédien la, mënta ñàkk ndax samay deret a yëngatu, moo tax foog ma may la tuuti rek, lu bariwul la ngeen may comprendre, ndax xaal pulaar laa, dégguma olof. Moo tax ma ne ko Budal Jàllo, fi nga jaaroon ba am lii, bul ko bàyyeeti, jéng na la. Waaw góor waay, jàmbaar nga. Jaam ñu ñuul ñi yaa leen moom, jaam ñu xees ñi yaa leen moom. Waaw góor waay, jàmbaar nga.
Bu ko dagg dafa neex, bu ko dagg daa neex.